Le droit ñuy toog fi di lépp léeboon, lépp ñorul kenn, lépp saful kenn. Lu ñu fi indi woon, malheureusement tey gis nañ leneen. Moo tax tey lu ñuy dund tey ñun, je pense que loolu la askan Sénégal yëpp di ressentir, mooy tey magistrature u Sénégal feebarul. Dana ma Yàlla jëkk, na ma Yàlla baal ci kàddu yi, na ma Sénégalais yi jëggal tamit ci kàddu yi. Dama ne du caga yi rek ñoo nekk ci mbedd bi yor seen ay carnet sanitaire. Fii ci biir palais bi dafa am ay magistrats yu nga xam ne dañu nangu doon ay caga, wàcce seen pantalon ngir lan? Neexal exécutif bi. Loolu moo fi am. Ba ma xool nag fan lay mujjee wax ci. Wax ji mooy lan? Dëkk bi ñoo ko bokk, dañu sonn, dañu tay, dañu maar ci am naqar, ñëw tribunal pour tribunal dañu fajal suñu naqar, ñu ñëw fii tribunal di lépp di léeboon di ñu kokkali.
Lan nga fas yéene def? Lan nga fas yéene def ginnaaw joxe nañu verdict bi ba noppi?
Dama ne lu may ñaax tey mooy surtout opposition bi. Maa ngi woo benn unité d'opposition parce que lenn rek moo fi sës tey, mooy wàcc ci mbedd bi lijjanti ko ak Macky Sall, parce que dëkk bi santul Sall, te lu fi Macky Sall bëgg a def du jàll tey, du jàll ëllëg.
Ndax da ngay wàcc kon nii daal di daw?
Yaa ngi si ah. Ok.